Yaa xayra dayfin.
Bismillah. Kon ñu andil leen naafila tey gi. Mu ni guddig juróom ñeenteel ga, ku ci julli ñeenti rakkaax, bu ci na faatiya benn yoon ak tabbat yaddaa ñetti yoon ak qul huwallahu benn yoon. Guddig juróom ñeenteel ga, ku ci julli ñeenti rakkaax, bu ci na faatiya benn yoon ak tabbat yaddaa ñetti yoon ak qul huwallahu benn yoon, des na ko ca bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, te dana mel ne wàcc na ab kaamil, te des na ko ci bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da ko yendoo woor, fanaani ko julli. Te des na digal ñaari malaayika yiy far ay bakkaaram, di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc. Te Yàlla dana nangu ak julleem ak kooram, te dana ko dimbali, te dana ko taxaw it ba kenn du ko mën a lor, te dana ko musal ci seytaane ak njàqareem yépp. Te bu bis penc ba des na ko boole ci ñi nga xam ne duñu gis lu ñu ragal ragal baalu leen di jàqaloo, te des na ko ubbil juróom-ñetti bunt ñi àjjana yépp, mu dugg ca bu ko neex, te deesu ko xisaab.